Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte janowaat ak yéen ci suñu ay daje. Tey nag altine, ñu fas yéene door la semaine di ci ànd ak Abdou Nguer, donte ni nekkul jamono jële Sénégal, waaye dinañ jokkoo ak moom, waxtaan ak moom, am jàngatam ci li nga xamante ni moom di ponk yi fës ci xibaar yi. Dina ci bokk am jàngatam ci situation bi am ci Assemblée nationale ñeel révision de suñu charte réew, am ci jàngatam. Mais également dinañ ci toftal wàllu tàggat yaram. Xam ngeen équipe nationale bu Sénégal ci kanam tuuti dina janoo ak Norvège. Su ko defee rek ñu am ci lecture, mais également équipe bu FMI bi teewoon ci Sénégal. Xam ngeen nag bouclé nañu seen jàngat, li nga xamante ni nag mënees nañ ko ci jàpp ci ay conclusion. Loolu également tey dinañ ko waxtaanee ci bi lépp daje. Dinañ ko toftal yeneen ponk laata ñu yëkkati bi lépp jotaay. Abdou Nguer, xam naa mbégte jano ak yow, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw Penda, maa ngi lay fay, di nuyu ñi ñuy faral di seetaan yëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñëpp ñaanal ñu, di ndokkale fépp sénégalais nekk, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen remercier. Gis naa message yi ak encouragement yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci cat ak làmmiñ, musal ñu ci musiba, sàmm ñu ñun ñëpp.
Moom bari na de.
Bari na, bari na, mais nag dafa waroon a ànd ak picc mi, picc mu bula bi. Mais nag xam nga rek dëkk bi mu xam naa moo neexul. War na Yàlla, loolu moom feeñ na. Waaw, mais sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Sa anniversaire Li nga jotoon ak ren li nga jot, ban moo ci ëpp?
Non, anniversaire daaw bi mu ma fekk Rëbës, bokkul.
Oh là là, wax nga dëgg.
Bu ren bi moom, nu mu mën a mel moo dàq bu daaw bi, parce que daaw moom fekk na Sonko ak Diomaye Faye kidnappé woon ma, dugal ci kaso bi.
Waaw, bu daaw bi noo ko dundee woon ci biir kaso bi?
Mais nag man nag anniversaire nii, nit ñi ñoo ci bàyyi xel tey de, mais bu daaw bi yaakaar naa la 23 laa fàttaliku ne démb la woon sama anniversaire. Man damay toog sama anniversaire laa dama koy fàtte li ci ëpp, mais ren moom damaa jékki-jékki rek gis ñi ma gën a jege statut ñeneen ñi sax, ci statut ñeneen ñi lañ ko yëgee ah.
Dëgg la, dëgg la.
Man boo gisee statut bi ma def sax, sama xarit Fatima Coulibaly ma koy nuyu, laa gis mu statut rek ma capturé ko dugal man.
Dëgg la.
Waaw, mais maa ngi gërëm ñëpp daal, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di wax ñëpp nañ ñu ñaanal rek, Yàlla musal ñu ci cat.
Bu ànd ak weer. Dégg nga ma?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax kay.
Ma ni maa ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak weer, di la souhaiter un joyeux anniversaire ci turu Sénégal 7 yëpp.
Merci beaucoup. Yow maa ngi lay ñaanal yow tamit, Yàlla na nga dem bay féete say doom, say sët anniversaire.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Alors Bi nag mooy wàllu tàggat yaram.
Yàlla musal la ci saytaane.
Xam ngeen ni ma ko annoncé léegi, ci kanam tuuti Sénégal war a jën ak Norvège. Déjà yow boobu le match noo ko appréhendé, sachant que ni suñu entrée en lice suñu diggante ak France dañ ko ñàkk, ñu doole ñu 3 bal ci 1. Mais également tey ñu bëri ñi ngi sàkk ci Aliou Cissé, plutôt ci Pape Thiaw, mu misé ci li nga xamante ni moom moo di classement am, parce que bi passé ñëpp dañoo seetlu ni woon dafa misé woon trop sur joueurs yi am yi expérience. Sénégalais nag, yenn ci supporters ñu ne gisuñu seen bopp ci lu ni mel. Quoi qu'il puisse se passer, en tout cas ñu bëri tey ñi ngi xaar lu ute lool ak li nga xamante ni gisoon nañ ko keroog suñu diggante ak France.
Waaw, xam nga Sénégal France moom ñenn ñi la bett, waaye wax dëgg Yàlla man Sénégal France moom, Sénégal France, France dóor na Sénégal moom bettu ma. Sénégal dóor na France kay moo ma doon bett, parce que nag boo xoolee, xaw ma yaa ngi may déggam déet.
Maa lay dégg.
Waaw, maanaam France dóor, Sénégal dóor na France moo ma doon bett ci jamono bii, mais France dóor na Sénégal moom du ma woon bett, parce que boo xoolee benn benn ci joueur France yi nga xool, ñoom ñëpp dañuy compétir, ñëpp dañoo am temps de jeu di compétir, nekk ay grands joueurs nag. Doonte Sénégal sax am na ay grands joueurs yu fi nekk, ñoom ñëpp kenn werante wu ko, mais temps de jeu bi français yi am ñoom amuñu ko. Automatisme bi ci seen biir ak maanaam ni ñu déggoowee, ni ñuy jouer ensemble depuis bi ñu jógee ci Côte d'Ivoire, dañuy gën a monter di jëm kaw. Mais ñun depuis ñu jógee Coupe d'Afrique da ngay gis ñu mel ne luy wàcc. Comprendre boo xoolee rek da ngay xam ne neexul ba neexul, football nag amul logique, mën nga mën équipe ñëw mu gagné la. Mais daf ma doon bett lool Sénégal gagné woon France, surtout départ bi sax coach France bi moo xaw a def benn ay quelques erreurs ci taxawaayu joueurs yi. Mais gis nga bi mu ko rectifié deuxième mi-temps bi, Sénégal pour ñu doon gis bal bi sax problème la. Ñun tamit première mi-temps li ñu amoon war a rey match bi, mais tamit football noonu la.
Ni ma gisee ñuy reproché naan Sénégal li mu am raté ko bu ko dugaloon, mais France tamit dañoo mën ay occasion raté ko. Football moom moo ànd ak dugal ak moo ànd ak raté. Ñu gën a góorgóorlu ci camp yi daal. Te match yi keroog vraiment du woon match Koulibaly, parce que Koulibaly vraiment, nañ waxante dëgg, ba mu gëjee compétir yi yàgg na, jël na quelque temps compétirul, jóge ci blessure. Am nga ay défenseurs yoo xam ne ay xale lañ, attaque France bi ay xale lañ. Comprendre nga am nga ñoo xam ne war nañ mën a defanteeg ñoom. Idrissa Gana Gueye, Sadio Mané, bi ñu demee ay 60 minutes, 70 minutes, da nga leen waroon génne, indi renforcer milieu bi, Pathé Ciss ñëw, nga indi booy Ibrahima Mbaye. Très sincèrement, affaire yi dina am benn volume de jeu bu am sax, mais boo gisee Olise ni mu doon tourné ci digg bi, da ngay xam ne ku ko mën a téye nekku fa. Booy gauche boobu, ku ko mën a téye néewul woon ci digg bi keroog. Très sincèrement, bu ñu xoolaatee taxawaay bi, même bii bi biñ koy jël sax, boo xoolee Sadio Mané dafa ubbi rek, fara Olise def bal bi. Nga xam ne da ngay gis ne ñii dañu sonn, dafa tijji rek, Olise passe. Nga xam ne boo liiree jeu bi rek, da ngay xam ne ñii fi ñu tolloon sonnoon nañ, Français yi yéeg suñ kaw, noonu rek la mënoon demee. Ibrahima Mbaye, Iliman Ndiaye, bi ñu dugg see nga gis sax ci lañ fipp noonu am benn bii. Après ñu demaat def benn erreur ci Olise, téye ko mu taxaw, au lieu que ñu continuer action bi, ñu taxaw di noppalu, Mbappé ñëw ko bal bi dugal ko. Da nga xam ne ñii dañu sonn. Mais loolu yëpp nag, xam naa Pape Thiaw dina ci tuur ay leçons.
Ibrahima Mbaye nekk tamit une demande.
Moom ak Iliman Ndiaye dañ leen war a titulariser tey. Moom ak Iliman Ndiaye yëpp tey dañ leen war a titulariser. Képp ku farfarloowul, ñoom ñaar dañ leen war a titulariser, parce que Iliman Ndiaye football tubaab la yor, tubaab la, mën na jongaat jëfalante ak tubaab yi. Nañ waxante dëgg. Xoolal keroog entraînement bi moo Mbaye leer na. Gis nga équipe bu terminé match, ñaari équipe bu terminé match, termination bu mel nii, équipe boobu mën nga ko reconduire mu continuer.
Dëgg la.
Parce que équipe bi terminé match bi noonu keroog mën nañ continuer vraiment. Mais suñu demee ba ci biir moom, ah nan, en tout cas daal dañu góorgóorlu daal. Sénégal nag dafa naqaree waxe.
Dafa naqaree waxee de.
Loolu moom moo am ci réew mi.
Alors Nguer, Équipe bu suñu équipe yi, kon ñu daanalee foofu rek, di leen ñaanal ndamul sedd suñu diggante ak Norvège ci kanam tuuti, tey ci guddi lay doon.
Waaw.
Donc ñun ñëpp tamit ñu ngi ci ginnaaw gaynde yi bu baax a baax. Mais tamit duñ daanalee foofu te du ma la laaj sa gis-gis ci révélation yi ñu defoon ni fan yi ñoom si regroupement bi ñu ngi doon dund ay jafe-jafe. Li joueur yi sax pour ñu daan lekk normal, ñu ne problème la woon. Moom Pape Thiaw tamit, bi ñu janoo ak taskatu xabaar bi ñu ko laajee ci lu ñeel contrat am, dañuy lu nu mel maintenant c'est déjà réglé, ñu ngi loolu moom weesu nañ ko, mu ngi seen ginnaaw. Ginnaaw bu ñu waxee woon ni dañoo amoon ñàkk déggoo ci li nga xamante ni moo di salaire am, moom moo doon sàkku ñu ne 50 millions, alors que état bu Sénégal 30 millions lañ pare woon pour fay ko.
Waaw, moom équipe problème moom am na, dëgg la, mais c'est pas le moment ñu koy wax. Moo tax ñoom ñëpp dañuy rafetal rek. Ku nekk xam na ni rafetal la, parce que moom ci compétition lañ nekk, heure bii war a lijjanti nuñ lijjanti problème mu Norvège di fi sulee ñu problème yooyu sax. Man jàpp naa ni kenn waru ko def, même journaliste yi ko def sax. Man ku ma ci jege woon, boo waxee, maanaam ku ma ci jege woon war ko génne, soo ma laajee sama xalaat, dama naan la c'est pas le moment. Heure bii dañoo war a fexe booloo, suudewu ba fexe ba génn ci problème yi ba pare, doog a lijjanti ay prime ak ay lii, parce que prime moom, c'est-à-dire que prime moom, po coow prime moom yàgg na di am yu ci bari, mais dañ koy régler ci suuf. Ay problème mu logement hôtel ak problème yooyu yëpp yàgg na am ci équipe bi, mais dañ ko doon régler ci suuf. Mais nag léegi bàmmeelu biir moo amatul secret, yëpp day génn ci biti. Loolu daal rafetlu ma ko. Man daal li ma bëgg mooy ñu suudewu doon benn ba génn ci lii nii. Nañ ci génn ba pare. Buñ ci génnee ba pare ba qualifié 16e de finale, incha Allah, ci diggante bi nag yu ci bari mën nañ ko régler waat, ñu toog waxtaane ko quand même. Ku talul wàcc ma moom doo tal war kenn.
Voilà, alors xam ngeen ni nag équipe bu FMI depuis.